Ayca, jërëjëf, jërëjëf suñu partenaire yi nga xam ni ñu ni tamit ñoom la ñu àndal, waa CCPS, nga xam ni ay partenaire lañ ci xalaas gi. Bokk na ci li nga xam ni moom mooy produit boobu nga xam ni moom mooy Laris, nga xam ni Laay Sandaga sama waa ji moom moo ko fi indi. Maîtriser wu ma ci nag lu bëree bëri. Bokk na ci Promobile nga xam ni mooy pusu mbégte mi. Donc dinaa wax ak Ndiaye, buñ ko joxatee brief yi mu partagé ko pour au cas où mu bañ fee nekk rek ñu mën cee dugg gën cee yaatal ba mu gën a yaatu. Loolu daf ciy baax. Di nuyu auditeurs yi nga xam ni ñu ngi ñuy bàyyi xel, di nuyu techniciens yi, ah Abou Thiam, waaye tamit Yacine Pouye ci digital bi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Seen beneen numéro des faits divers xalaas, seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Passe Partout. Passe dafa mel ni tey maa ngi yow rek ne ci kër gi.
Tey dañoo wét.
Passe tey kenn nekk fi.
Tey gars yi, ah waaw, nañ gérer rek.
Ah.
Dañuy gérer rek.
Man maa yow de ay xalaasu yee laa indi, ay xalaas yi yuy wax ci yee.
Non, dañuy gérer, dañuy gérer yi wax ci yooyu noonu.
Ay ci di kontaanaat bu baax a baax. Donc bu ko defee boo noppee rek, nañu dem. Avant ñuy dem, ma daal di fàttali li nga xam ni mooy teranga bi nga xam ni moom la groupe Futurs Médias indi, Teranga Sénégal. Nga xam ne li nu ci teg yëpp war koo jox askan wi mooy li Wolof Njaay wax: koo xamul na nga koy def na mu la def moom moo tax. Waaye bu lëg lekkee olom googu na ko gërëmee cooy. Moom la groupe Futurs Médias indi. L'homme 60 millions ci 60 jours, chaque jour 1 million. Ñu daal di koy xool émission yi am ci kër gi yëpp, ñu daal di ko fay tas. Ah, ku ci nekk am loo xam da nga koy may say téléspectateur. Xam nga ku ci ne ci ñun am nga say auditeur bopp, ku ci ne ci ñun am nga say internet yoo xam dañ lay suivre. Ku ci ne ñu jël somme daal di lay jox, ànd ceeg Wave nga xam ni mooy transfert d'argent bi nga xam ni moo mën. Fàtte woon naa ko sax ci li nga xam ni mooy brief bi nga xam ni waaw, suñu partenaire lañ ci xalaas gi. Moom Wave mi nga xam ni buñ la mayee ci saa si dañ koy jot ci saa si, te tarkal la bu yónnee xaalis la nga ciy fay day mel ni may. Day mel ni defoo ci dara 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 dara, lépp di dox. Donc bu ko defee ñu teg ci ay meuble ak ay portable ak ay li nga xam ni mooy ay frigo side by side, ay écran TV yëpp rek ngeen mën ko am ci kaw Teranga Sénégal 2 mois ak le groupe Futurs Médias. Passe Partout, fan la ñu jëm ci xalaas bi njëkk?
Aba, balaa ñu def xalaat yi, ma nuyu la, ziar la, nuyu auditeurs yu.
Nuyoo goo yow.
Nuyoo gu ma.
Maa ngi jégalu de.
Nuyoo gu ma de.
Maa ngi jégalu Passe, maa ngi jégalu de.
Non, tey da ngaa xaw absent
C'est que da ngaa participer sànq, ma yaakaar ni da ngaa nuyoo.
Ma ngoog, ma ngoog.
Avant ngay participer kon da ngaa waroon nuyoo ba noppi.
Ma ngoog, waaw.
Man musuma absenté.
Ñu nuyuwaale.
Musuma absenté.
Non, absenté moom koo fi dul def moom.
Bu ma defee rek mooy man damaa ñëw.
Ku ko fi dul def man a.
Vendredi.
Man boog maa ko dul def. Man kese. Li waaj di wax naa man maay bouton bi. Bouton bi dul dagg, maa ngi nii.
Ay ci ay.
Ziar naa la bu baax a baax, nuyu auditeurs rek internet yëpp, di nuyu dóorkatu waar yi.
Ay ci.
Waaw, jukkatu fajar yi di xëy nekk ci lu baax.
Paa bi newoon na la, paa bi newoon na nga bàyyi jukkatu fajar yi.
Waaw, njël, xam nga nag man yenn saa yi may wax njël njaay na ma njël nii na ma lee. Bàyyi ma wax noonu rek, jukkatu fajar mooy jukkatu fajar rek, Aba.
Ay ci.
Mais Aba, ñenn ci Sénégal yi nekk bitim réew, ñu nekk Maroc plus précisément, war nañu xoolaat seen toogaay tuuti. War nañu xoolaat seen toogaay tuuti parce que li ñu nekkee Maroc fan yi doy na waar, doy waar goo xamante ni ci tegante dil, ci crime. Rayante seen biir. Sénégalais rey moroomu sénégalais wam. Sénégalais sàcc moroomu sénégalais wam. Ba ci ay tentative de viol. Fan yii mi ngi toj Maroc, Casablanca. Am na kuñ ci rey barki démb semaine bi passé Marrakech, ba jàpp nañ ki ko rey. Sénégalais moo rey moroomu sénégalais ba pare def ko jëf ju ñaaw. Te aussi Sénégal dañu am benn image boo xamante ni dañ ko amoon Maroc. Mais instant bii nii ñoo ngi koy commencé yàq.
Mu ngi yàqu.
Donc de grâce nañu xoolaat suñu toogaay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, Sénégalais yi nekk foofu.
Lan la xanaa ay problème mu règlement de compte loo fay am?
Waaw, ñoom ñaar nag. Ñoom ñaar moom ay borom ñaari tur lañ, nañ ma baal. Borom ñaari tur yi lañu.
Ñi reyante.
Waaw. Seqoon nañ seen affaire, ñu ngi vidéo yi sax, seqoon nañ seen ay affaire daal ba mujj gi ñu dem ci ay mbirum chantage ante.
Ay borom ñaari tur a reyante.
Waaw, kii yor vidéo kii, kenn naan ko dind ko, ba mujj gi kay fekk ko këram, attaqué ko, rey ko, def ko jëf ju ñaaw. Ko rey nag jàpp nañ ko. Xam nga tey ñu jàpp benn Sénégal, ñu ne moom moo rey moroomu sénégalais am, filmer ko, mënote, dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Dara rafetu ci.
Nañ xoolaat suñu toogaay, muy Maroc, muy Brésil, am xawoon xewoon na fi Brésil, waa ji fit rayoon copain bi ndax jabaram. Muy France, fu mu mënti nekk ci bitim réew, nañ xam ne image Sénégal la ñuy yóbbu. Suñu image la ñuy yóbbu, donc nañ ko sàmm bu baax a baax a baax.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo. Donc am na solo, nañ ci gën a bàyyi xel rek. Te xam ni ku ci nekk
ñu ziara Ndiaye aussi, xam naa ni dafa xëy dem hôpital. Waaw, daa am lu ko xawoon wopp tuuti rek.
Ak baan yëpp ñu ngi leen di xool ñu nekk rek, yàlla na leen fa jàmm ak salaam téye.
aussi,
Donc ñu bàyyi xel ci fu ñu mënti nekk rek. Bàyyi nañ papa wala yaay ci ginnaaw wala une famille. Donc am na yoo xam ni buy ñëwaat ci ñoom day ñaaw lool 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 ci expliqué gi ñu koy expliqué. Am na solo, am na solo. Xalaas gi lu mu wax nga ni.
Fi ñu tolloon dem Aba, démb ñu ngi woon ci waa ji ak jabaru jinneem ji.
Moom lañ commencé woon.
Moom lañ commencé woon. Démb jàll nañ première partie bi. Ñu ñëw ci deuxième partie bi.
Est-ce que premier bi du ñëwaat?
Fexe nañu.
Nu fàttali gars yi nga xam ne suivre ñu ko woon am déet.
C'est boo dégloo deuxième bi.
Da ngay comprendre.
Déglu troisième bi. Fexe nañu aussi ba jokkoo ñenn ci jigéen ñi nga xamante ni doon na nekk ak moom.
Nañ déglu.
Ba jinne bi attaqué ko ba ñu xeex xeex bu metti.
Nañ déglu.
Ñu déglu waa ji.
Ayca.
Ma dem di labataat beneen xale bu jigéen bu dëkk. Benn jour ma dem di ko seeti, bu ma demee di ko seeti, tase fa ak benn mère seen kër. Jàmm sante. Après ma waxtaan ak xale bu jigéen bi dem. Après mère bi wax ko ni ko foo xamee kii ñu wax mu waxtaan affaire yooyu quoi. Mu ne ko ah soo sama sagoo da nga bàyyi. Ma ne ko kii parce que kii boroomi tuur la, tuur yu garaaw la yor. Te ndaw si ñëw di ma laaj quoi, ni ma sama benn tante nekk foofu moo yor suñu xàmb yi quoi, nee na yow yéen boroomi tuur. Man nga loolu de am na. Mun ma ne ko mais man dugguma ci yooyu quoi, duma tuur affaire yooyu quoi. Waaw, mu ni ma kon sama diggante day arrêté quoi, parce que sama tante bi daf ma ni ma naa ci kii quoi, parce que musiba mën na ma ci fekk ak affaire yooyu quoi. Ma ne ok, amul benn problème. Noonu la ñu tàggoo kooku. Te ci laa suma koñ bi ma dëkk dafay labat beneen, mooy jigéen ju baax, jigéen ju sell koo xam ne tamit lu ne defal na ma ko ci àddina. Ñu def lépp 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 lépp, jënd lal, jënd armoire, jënd tout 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 tout, defar lépp ba nga xamante ni mu tëdd feebar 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 feebar. Mais feebar bi li ci doy waar mooy dañ ni dafa amee diabète. Su xëyee yeew, mi ngi ci régime, mi ngi ci hôpital bi, ngi suivre régime. Bu ñu ko jëlalee température, xool suukaram, day nekk du bëree, day nekk taux bu normal. Léegi médecin bi ni ay sëram mën ngeen ko defaral mu ndékki. Le temps que ñu koy defaral ndékki, préparé ma bare loo xamante ni lépp luy arrivé bala muy ñëw, dama ko su ma tëddee nii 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 dinaa ko gis quoi. Fii sama service dama monté benn jour guddi gi quoi, fii laa toog ci canapé bi nii rek. Bi mu tëddee feebar, ñu indil ma ko quoi, nii tëral ma ko nii sama kanam. Ñu ngi ma woon benn jàkk, ñu tëral ko foofu di ko jullee quoi. Ma tëb tiit quoi, daal ni auzu billaahi mina sheytaan rajiim. Bi ma tëbee sama rangoñ dafa daanu. Ma ne ah man de tiit naa, lii de yàlla na doon jàmm. Man en général lu ma gis danaa ko gis jaxaran, mais lii de yàlla bu mu nekk, parce que lii bu amee rek sama yaakaar dana tas. Mbir mi noonu la fa demee ba keroog muy gaañu. Noonu la demee. Bi mu gaañoo toog naa 5 at normalu ma. Te ma ni dootuma labat quoi. Après nit ñi topp ma noo xam nga foog nga kii. Yàlla def ma gisaat beneen soxna mu dëkk fii ci cité kii nu te Bellevue. Ñu tase ci benn dëkk, dañu waxtaan gisi foofu, jëlante ay numéro. Après ma continuer, ñu nekk noonu, nekk ci jàmm. Wax dëgg yàlla amuñu benn problème. Waxtaan ba juboo, ma war a yebal sama nijaay. Après moom bu mu tëddee guddi, après ma toog 3 jours dégguma ko quoi. Après ma ne ko waa mais man xam naa suñu waa kër yi dinañ fa ñëw de. Mu ni ma noo jaru ko. Ma ne ko ah jaru ko, c'est-à-dire? Mu ni ma noo baax na. Ma wax wax wax, mu ni ma baax na. Ma ne ko lu tax? Mu ni ma parce que dangaa am jabar. Ma ne ko mais su ma amoon jabar nan laay ñëw di la takk si dinaa la ko wax. Mu ni ma noonu am nga jabar joo xam ne du nit. Ki ma doon xeexal bërki biig fii su ki ma fekk fii sama nekk lu leer la ma wax. Ma ne ko lan la la wax? Mu ni ma bi mu ñëwee daf ni ma loo seq ak man yow looy laajte si lu ma seq ak moom. Nee na mu sonk ko, ñu xeex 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 yu metti. Nee na bi ñuy tàqalikoo, mais nee na bi ñuy tàqalikoo noonu sax ngàdd na ko. Lu gën a tax mu tiit loola parce que mu yeewoo loos bi yëpp da doon metti. Léegi nag bi ñu mu nekk doon toog waxtaan, nee na mu toog ak li muy gis ci guddi gi, kooku ni ko expliqué ko quoi, ni ko jigéen ñu bëri jaar nañ fi, man ma jëlee leen fi. Am na ñi ki dëgëroon bopp dama ko rey. Ñu ngi naan ay feebar ak ay jabeet ak yooyu du kenn, man mii la. Soo dëgëree bopp nag fi gaa yi jaar danaa la fa jaarale. Soo dëgëree bopp fi nga ndaw si nag ni ma kii ndaw si gis naa ko jaxara tal mu toog nii waxtaan. Mu ni ma nag maa ngi dem te mais damay ñëwaat. Sa diggante soo ko bawlit dama lay sàkkal pexe comme ni ma sàkkale pexe ñeneen ñi. Ndaw si ba léegi ñu ngi déggante, on garde le contact, mais man nag mu mujj obligé toog ba keroog bi ma déggee ndaw si di wax li ko dal, di expliquer naan dafay joxe boppam noonu ci maali wax affaire yooyu kërëb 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 ba biñ ko fajee, biñ ko yóbboo faj ko. Ma ne ah kii xëy na bu ma amee mën naa am yaakaar ci ki faj ndaw si, war na maa mën a lijjanti daal, ku ma mën a dimbali daal. Waaw, xam nga liggéey ba retraité la bàyyi woo sax benn bant buñ la xoolee affaire yooyu quoi, dafay xaw a day waar wax dëgg yàlla. Naa ñoo xamante ni war naa leen mën a takk, te xam nga affaire bi dafay def ba nga xamante ni même soo takkee jabar sax, soo dëgëree bopp ba takk jabar doo am problème mu kii yooyu, mais su guddi jotee nga ñàkk kàttan.
Su guddi jotee, soo taxawee, soo nekkee ndaw si kese nga. Waaw, bu dara desul lu dul sëy, nga ñàkk kàttan. Nga yooyu itam dafay doy waar.
Dégg nga?
Muy wax de.
Dégg nga, xam nga yaa ngi fàttaliku ci première partie bi, mi ngi naan tëdd na ba guddi, benn jigéen ju rafet ñëw taxaw tim ko ak ñaari doom. Soxna soosu, ci lu mu dugg da ko ciy fekk. Soit ñi dina leen rey, te moom li ci gën a garaaw mooy lépp lu nar a xew bu tëddee da ko gis.
Mooy soxna si nga xam ni mooy avertir yeneen soxna yi nga xam ni. Ok.
Léegi nag moom waa ji, lépp loo xam soxna si nar na ko def, moom mi bu tëddee da koy gis. Ku mu war a rey sax bu tëddee dina gént kooku dee.
Léegi est-ce que moom wala est-ce que duñ dem ci élément yëpp après ñu xool est-ce que moom du yoon mu arrêté?
Xoolal, déglu troisième bi, def na ko lu gën a garaaw sax li muy wax ni, déglu.
Li ma yàqal bare na, li ma yàqal bare na, te dama ci dépensé xaalis bu bare. Fu ne ma dugg fa, fu ne ma dem fa, fu ne ma def ko. Dem naa ay Touba, dëkk yu ma tukkiwul bëri na, bëri bëriwul, bëri na trop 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 trop. Waaw, ba finalement toog naa découragé sax benn moment, dematuma fenn. Et puis même soo amee koo xamante ni yaa ngi koy labat, laa lay wax ne labat rek ba am ci intention yu baax, soit dana def métti ci ndigg ci yow wala mu def ñàkk doole gu méttee méttee métti. Yooyu en lu si ëpp damay tëdd guddi gis ko. Waaw, su may tëdd nii gis ko muy wax ay waxam daal, wax ay waxam, wala yenn saa yi mu ñëw tëdd sama wet nii quoi, mais du question que day wax ak man nii quoi. Mais Yàlla def na leen itam damay toog yenn saa yi rek, su waree dara amee, waree am nag, dinaa ko xam. Su dara waree xew, muy lu baax muy lu bon, waaw, danaa ko xam. Parce que yenn saa yi damay toog nii sax ci instant, benn instant ñu am lu ma déy sama nopp quoi. Souvent ni ma lii ak lii dina xew wala lii ak lii dina am, incha Allah. Waaw, vraiment wax dëgg Yàlla, loolu moom non lu la jege moo tax du doom du soxna. Te ci jigéen ñi la gën a gën a gën a gën a garaaw daal. Ci jigéen ñi la gën a garaaw. Moom mën na digérer lu ne, ba ci xarit bu jigéen sax pour mu am ko. Waaw, parce que moom képp jigéen bu ma àndal wala muy sama xarit wala collègue sax, dafay defe ni damay doxaan kooku. Waaw, day def ay affaires yu dangereux. Mu jógee ñemeetuma sax, ñemeetuma. Gis nga, bu yàgg ba léegi nii maa ngi bunu ma ñemeetuma takk jëm wala ma waxtaan ak kenn sax, parce que damay tiit quoi. Muy soxna si mu doon xeexal, ba ma xeexee ak soxna si, 3 jours après, man fi ma kër gi fi ma dëkkoon, fi ma luye woon, ci sama chambre à coucher, dafa def benn dégât quoi ci chambre à coucher bi, muy ci plafond bi. Dafa am benn côté boo xamante ne, mais nekkuma fa nag moment bi loolu di am. Dama ñëw rek fekk foofu màbb ci kaw kii bi quoi, ci kaw lal bi. Bu ma fa nekkoon moom mooy maara deytaali quoi. Loolu daal xam naa ni dégât la boo xamante ni bii, parce que ku mujj kii nii moom dama ci insisté woon vraiment, j'ai mis de l'argent quand même. Te fii effectivement, waaw, sorewul sax fii. Xam naa su ngeen bëggee sax mën naa leen jox numéro ngeen woo ko, mu gën a waxtaan ak yéen ci détail, parce que sama xarit la. Mais kooku laa xamante ne gis naa ne constaté na ne xeex nanu, gaañ na ko, parce que daf ko bi mu nee na bi ñuy tàqali ko, bi mu koy bëmax, daf ko ngàddaale ci loos quoi. Bi mu yeewoo yëpp loos bi di metti. Waaw, ñu teg ci 2 jours, troisième jour ba man daal liggéey naa wàcc, ñëw gis néeg bi màbb, plafond bi màbb ci kaw lal bi. Compris quoi. Ma xam ne lii moom la effectivement. Ma laaj sama beneen xarit boo xam ne Yàlla am na lu mu ko bindee quoi, mu ne ma effectivement xam ni moom la quoi, parce que damay xam ne kii liggéeyam la quoi. Waaw, affaire bi noonu rek la demee quoi. Pour soxna si nga xamante ni moo mujj, moom la doon xeexal actuellement nii, bu wootee sax nanguwuma ko jël pour en cas pour jéem ko musal rek ci bépp problème ak bépp tolof tolof. Pour le moment damay bind te teg moom même audio sax dama ko envoyé, parce que comme que daf ko menacé woon ni que da nga ne sa xarit la, mu ne ko waaw, mu ne ko danaa ci xam dara. Man xam naa li ma lay wax daal, xam naa ne kii takk la moo nekk ci xelam, nga naan daf la bëgg di ma jéem a nax ak yooyu. Looloo tax bëggatuma ko sax jël téléphone wax tayaar. Su ma koy yónnee xaalis sax damay seet beneen tur ma yónnee ko ko bala muy am problème quoi. Ça fait presque 5 mois ngi nii nangootu ma ko jël téléphone. Moom ci boppam sax day jàmbat, ma ne ko noonu lii moo gën a wóor quoi. Xam nga yenn yi doo jël sa bëgg-bëgg ba jiital ko bay lor ay doomu aadama quoi.
Dégg nga ko baax.
Mooy sama wax ji.
Waaw.
Il est temps mu arrêté wala mu ñu faj ko.
Waaw, xam nga nag Sénégal moom, ñàkkul ñoo xam te ne mën nañ koo faj.
Ñàkkul. Mais nag ci ñi ma jot a jokkool, nee na ma kii faj bi dina metti trop trop, parce que mbirum jinne la te jinne bi dafa soxor. Am na ñoo xam ne jot jokkoo nañu ak ñoom. Nee nañu ñoom mën nañu engagé wu, mais du doon lu yomb de.
Genre kii soo ko bëggee faj da ngay jël ay risques.
Waaw, ay risque la, waaw. Parce que xam nga ñoom aussi ci seeni wax dañ naan yenn saa yi mën na leen topp ñoom fajkat yi. Bu leen topp topp seen i njaboot. Donc dafay laaj ay sacrifice yu bari quoi en fait.
Waaw, léegi ñun suñu toog gi ñu toog fii di ci xalaas, ñun amuñu ci benn loo xam ne mën nañu cee fekk.
Ah déet, man nag day Aba, wax dëgg yàlla man du ma ci dara.
Ah mais ñu ngi ciy toog ñun depuis barki démb, xaw ma depuis démb ba tey di ci wax. Ñun est-ce que di nga laaj paa yi faj ndax ñun amuñu benn inconvénient boo xam ne mën nañ ko ci am ñun?
Aba.
Dama lay laaj, non, yow mi fi indi sa Yow mi fi indi sa xalaas, yow laay laaj ndax ñun ñi nga xam ni ok nañ dem ci xalaas bi ci topp.
Yaa ngi may kii de. Est-ce que xam nga benn affaire? Wax nañu ak kenn ci ndaw si nga xam ne nekkoon na ak moom ba jabaru jinneem boobu attaqué ndaw soosu, xeex bu metti. Xeex bu metti, dóor ko ba gaañ ko.
Xanaa kii tamit dafa am leen lu mu àndal.
Kan ci?
Kii di xeex ak moom.
Ndaw si.
Waaw.
Ndaw si nag aussi am na lu mu xam. Ndaw si. Parce que waxtaan nañu dem lu yàgg, mais comme temps bi day xaw kii moo tax ñu teg juste l'essentiel, déglul femme bi.
Ayca.
Man dañoo xamante ci dëju suñu benn kilifa bu wàccoon liggéey. Dañ doon waxtaan ci affaire diine ndax man tuubeen laa daal. Di ko wax muy may waxtaan ak moom ci ba mu ne ma ah yow de boo góorgóorloo dina baax ndax déjà li nga xam ne am na ñu ci judd ñu bëri xamuñu ko. Ñu waxtaan noonu daal, mu jël sama numéro. Donc finalement ñuy wootante, wax dëgg yàlla muy nit ku baax tamit. Léeg-léeg mu defal ma teraanga boo xam ne macha allah. Ay dégg. Léeg-léeg ma toog ba mu yàgg mu yónnee ma, wax dëgg yàlla comme nit ku yor jabootam rek mu jàppale ma daal. Ba ci tabaski daaw sax, wax dëgg yàlla moo ma may xaru tabaski. Yaa ngi dégg.
Waaw.
May def nag ni may waxtaanee moom téléphone chaque fois, ni may waxtaanee moom téléphone, parce que moom su ma fenul ba fenul, keroog bi ma xamante ak moom ñaari yoon la ñu gisee, te ñaari yoon yëpp damay nekk ci oto fekk ko ci benn kii oto boobu lu ma ko wàcc damay ñibbi si waat sama kër. Mu jox ma lim may jox, teraanga bi may jox, mooy loolu daal. Bon, bi ma géntee affaire bi ma xëy ñu wootante, ma ne ko yow de Baye Ousmane, mu ne ma ah yow de ni ma waxuma la gel de, waaye yow da nga am soxna rab bu bon. Mu ne ma nga ne lan? Ma ne ko waaw. Mu commencé ne non bul indi kii di commencé di kii noonu discuter. Ma ne ko billaahi affaire bi daf ma feeñ. Soi-disant sonal ma, song ma xeex, di ma laaj man lu ma seq ak Ousmane ak fan laa xamee Ousmane.
En fait lan moo la feeñu ak nan la la feeñoo?
Jigéen macha allah bu jekk, mais moom daf ma songu ci maanaam pour laaj ma. Daf ma doon poser question di ma laaj man lan mooy sama seq, lan laa seq ak Ousmane daal. Donc ci biir noonu mu daal di ma xamal ne Ousmane Ousmaneam la. Ma ne ko kenn dëkk xëccoowut ak yow. Yaa ngi dégg. Ñu xaw a discuter noonu, xam nga jàppante nañ daal ba mel ni ku songoo ci biir. Loolu nag laa gëj a waxanteeg moom. Après nag ma gëjaatoon.
Maa dund, maa dund, maa dund. Moo nekk nii. Léegi nag waa ji dem na ba nga xam te ñemeetul sax woo ndaw si téléphone, message écrit wala même bu amee lu nga koy yónnee sax feneen la koy yónnee, ñemeetu koo gis parce que xam na ni actuellement mi ngi en danger. Ndaw si nag heureusement ba xëy na moom aussi.
Am na tuuti lu mu xam.
Waaw, parce que démb ci ay wax moom am na lu mu ñu nettali ci côté boppam moom.
Ci lu loo xam ne moom moo ko dund.
Dund na ko moom. Bokkul ak dara histoire bii nii. Ci lañu comprendre ne moom aussi.
Am na lu mu xam.
Xëy na am na lu mu xam. Mais daal Abba, cas bii nii man cas bi ça me tient à cœur quoi, te bëgg naa ñu taxaw ci quoi.
Ñu faj Ousmane.
Ñu faj ko, waaw.
Mais tamit ñu wax ko ci le temps ñu koy faj moom mu def pause.
Waaw, mu arrêté.
Arrêté doxaan gi, waaw, mu def pause ndax mu mën a mettre en sécurité nit ñu bari.
Parce que Moom actuellement nii sax bon xam nga déjà mi ngi waaj retraité.
Ndeysaan.
Parce que retraité na.
Ndeysaan.
Donc pause ou pas mooy.
C'est compliqué hein.
Waaw.
C'est compliqué. Yàlla ñu yàlla yàlla
Aba Aba damaa bëgg ñu tëjee benn xalaas quoi.
Indi ñu xool.
Boo xam ne dañu koy tëjee, mais nag ma ci profité Aba di souhaiter un joyeux Noël par anticipation. Waaw, suñu mbokku.
Waaw, ñu suñu mbokk yëpp rek, je pense que ëllëg ñun duñu xalaat sax.
Waaw.
Suba day nekk fête, donc ñu ngi souhaiter ñëpp joyeux Noël, mais di kontaan ci waa CCPS encore waa Laris, ah, di kontaan ci Promobile, ah, di kontaan ci Wave. Di kontaan Man egsi na de, man sama bos egsi na.
suñu puce Promobile ñëwagul ba léegi. Sama bos man ñëwagul.
Di bég ci Wave bu baax ndax ñooy partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge. Donc nga ne ñu xalaas bi mooy tëj.
Tataay.
Riisu bus yi.
Tataay.
Yaa ngi ci loo xam ni ku ko dundul, yaa ngi ci loo xam ni ku ko musul dund fekk nga ku ko dund.
Li ma leer ba leer mooy.
Riisu bis laa gis ñu bind ko fee, riisu bis. Am na noo xam ni Am na noo xam ni dañ lay riisu di la, man fekk naa ku koy riisu nit di ko ma ne waa xanaa jaay ko ndox dafa nekkoon ci biir oto bi.
élément bi yaa koy lancé.
Nan déglu élément bi ayca.
Damaa bëgg ngeen waxal ma ci lii riisukat yi ci biir bus yi, surtout ligne 29 laa bëgg ngeen ciy wax. Ñii di ta riisu xale jigéen ñi ci bus yi matin ak soir, loolu moom war ngeen cee ibbi tem wax ci. Démb la woon vers 16 heures yooyu, parce que bi ma wàccee 29, ligne Tata 29, parce que waa ji damaa yéeg mu mettre ma à l'aise, dama kay taxawee nii, kay nii, fii am na place. Man tam ma ñëw taxawee noonu parce que pour man daf may may place comme ñi ñeneen ñi rek ni ñuy mayee place. Ma taxaw, ma ne dama bëgg aj sama saak, ma mu may ma ma aj sama saak taxaw. Mais benn instant fekk sama poche dafa moom xaalis nag, foofu laa njëkk a mel ni ko pressentir dara. Ma génnee poche, sama poche derrière xaalis bi, ma ko génnewee dugal ko sama saak, ajaat sama saak taxaw. Damay jékki-jékki ma gis ne moom bus bi même bu xawee daw benn daw bu fort bu pante du tere moom du puus daal, parce que bus normalement bu nit ñi tàncante am na nu muy dawee, benn instant da ngay xaw a pante di puus di taxawaat. Ma gis ne puusul, chaque instant bu damay xaw a sentir dara, bu ma nee nii du ma gis, su ma nee nii du ma gis. Il a fallu benn instant bus bi taxaw lu yàgg, ma gestu ko xool, gis ne dafa takk genre nafa nii ci kanamam. Ba ci yàgg ma ne non, du li ma foog, du li ma foog, naa bàyyi ba si kii. Mu jékki-jékki waat bus bi di dem ba si yàgg, mu jékki ma tourné xool ko, ciipatu ko, mu ne baal ma de, baal ma, bis bee feex, bis bee xat, bis bee xat. Ma ne ah ok, noppi. Mais bu mujj bi nag foofu moom laa énervé, ma tourné mais ne mais xanaa fii moom dafa am ñoo xam dañu feebar wala lan moo xew nii, qu'est-ce qui se passe? Benn xale bu jigéen ne ma ñi fi kay dañu feebar dañu, parce que xale bu jigéen bi naxate moom mi ngi xool affaire bi quoi, bis bi malgré parce que xale bu jigéen njëkkoon na taxaw ci wetam mais dafa puus naxate. Ma ne ci laay wàccee nag, ma ne xaw ma yenn yi feebar, xaw ma nekk ci bus, ah jël sol sa yére olof, jël sa benn espèce bu sac teg ko sa kanam pour nga jël sac bi di ko nëbbee sa kanam di kii bi. Ma xool carrément, ma bi may wàcc ma xool carrément affaire yi, ma gis ko bagage yi carrément affaire comme si dafa kii. Non non, man du ma sol sax lu kii, dinaa sol gaalu séeréer mais du ma sol loo xam ne sama ginnaaw fii day feeñ wala quelque chose de comme ça. Dinaa sol normalement daal, mais lii nii dafa nekk daal lii société bi nit ñi dañ koy dund, dañ koy dund. Dégg nga nag kenn nga ñu ne à côté benn xale bu góor nee na dañuy sosal xale yi.
Allo, président de la République, président du gouvernement Colobane, Sandaga, Résidence Victor Hugo, président de la République, place de la République bi nga xam mooy demeure historique située dans le quartier de Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Sama dépal waxoon naa yàgg, la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fa ñu maat na xaar ba xam kii woote bëgg jot président de la République, ko kan la war a doon fa lew. Salaamaaleykum.
Man de werante naa ci, man de werante naa ci, waaye xam naa ni li ma werante mooy am.
Ma ni salaamaaleykum.
Wax bay bëgg a dee ñuy dëgëranteeg yow bopp te amul benn xam-xam.
Salaamaaleykum.
Ah, dëgër bopp baaxul. Salaamaaleykum.
Ma ne Papa Loum.
Salaamaaleykum.
Ma ni maa ngi lay dégg de.
Man li ma wax xam naa ko, man li ma wax bàyyi ba ma jot président rek. Allo, salaamaaleykum.
Dama ni maa ngi lay dégg laa, Papa Loum.
Ah waaw kay stand.
Ma ni lan moo waral sa woote?
Kii Alpha Blondy.
Mu ne.
Alpha Blondy.
Wuyu waaw.
Dama cee werante ba tàyyi, dama cee werante bay bëgg a dee. Alpha Blondy du président Amérique?
Wuyu.
Ah.
Kii nit la.
Waay wuyu ma, man kay dama cee werante ba ni kooku bu ma jotee président teg naa ci sax dara ni ko bu sooba Yàlla daga daanu de.
Ma ne dama ni ba Papa Loum.
Ah.
Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Nga ni yaa ngi may.
Dégg wala déggoo ma?
Waaw, dama ni Alpha Blondy laa wax, du jiitu réewum Amérique? Ah.
Ay Yàlla, fu ñu jëm?
Nga ni.
Man bu àjjuma jotee duma sawar a sax toog ci téléphone
Ah, dama Yàlla baal rek, waaye stand wax dëgg Yàlla nag gaawee ma nag damaa tekk sama xaalis.
Dama ni.
Waaw.
Dama ni Papa Loum.
Ah.
Ma ni yow jàngoo xamoo.
Alpha Blondy laa wax.
Alpha
Alpha Blondy déggu ma naan dégguma da dama ni Alpha Blondy laa wax.
Du njiitu réewu Amérique.
Ku la wax loolu?
Ah.
Yow fan nga déggee loolu laa, foo ko déggee?
Fan nga?
Foo déggee, foo mës a déggee loolu yow?
Dégg mu naan foo ko déggee, kii xam na ni dëgg la, damay gëstu di, damay gëstu de.
Foo ko mës a déggee?
Ah.
Lan fa foo mës a déggee loolu yow?
Fu ma ko mës a Déggee.
déggee. Waaw.
Dama ko seetaan ci télé.
Seetaan ci lan?
Ci télé, muy way ba mu yàgg mu yëngal rafta yi rek, ñu ne président njiitu réewu Amérique. Loolu ma wax ko benn waay, waa ji ne ma du dëgg. Ma wax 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 wax, mu ne ma du dëgg. Léegi bu dee standard jàng nga tey rek laa koy xam. Àtte nu ngir Yàlla. Àtte nu, àtte ñu yow kay, nee naa ko tey rek ngay xam ni lépp dëgg.
Dama ne ba waay Papa Loum, bàyyi ma waay, li xam nga ne li ngay wax nii amul fenn.
Ah.
Ma ne li ngay wax nii xam nga ne amul fenn laa wax, dama ni.
Nga ni li may wax amul.
Dama ni daa am looy wax président wala amoo looy wax?
Nga ni li may wax laa ni amul.
Ma ni daa am looy wax président wala amoo looy wax président?
Waaw. Président ne ko maa ngi koy ndokkeel ci weeru koor wi.
Jërëjëf, weeru lan?
Ci weeru koor wi, di ko wax ni ko yàlla nañ dugg ci weer weeg jàmm, woor ak jàmm, woor ak jàmm.
Oui.
Yàlla na ko ci Yàlla defal tamit moom it, wax dëgg Yàlla lu kawe njortam. Man de maa ngi nii jënd naa xëdd ba teg de.
Ma ne ba wuy ma.
Jënd naa sama xëdd ba teg de. Man kay bu subaa bu nee sala bala doo salaatu kay, wax dëgg Yàlla ma barkeelu.
Ma ne bàyyi ma, man dama ne Papa Loum.
Koor gi ñëwati na rek.
Wuy ma fii.
Ah.
Ma ni.
Waaw.
Ma ni du waxtu wa jot na, votre correspondant ne peut.